Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin al amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Boo ko gisee jataay bi nag, ñu ngi ci ànd ak suñu sëriñ, suñu kilifa, ñu ko sëriñ Cheikh Ndiaye Oumoul, di bëgg koo dégg micro, suñu micro rek. Bu ko defee mu def ci ay kàddu yu soññee jëma ci solos bis bi ak kàddu yu soññee yoo xam ne da koy ñaax mbooloo mi ak fépp fu jànkatu xasida ne. Kon ña ànd ak sëriñ Cheikh Ndiaye, bu ko defee ñu jox suñu micro mu defal ñu waxtaan jëmale ko solos bis bi ak soññe bu jëm ci mbooloo mi. Kon sëriñ Cheikh Ndiaye, bismillah.
Asalaamaaleykum. Nun soppee Sëñ Touba laay wax, nun soppee Sëñ Touba, Sëñ Touba mi nga xam ne liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko kenn liggéeyul. Barki démb rek dama ciy waxtaan, sëñ Talla mii mooy nodd ci jumaa jama jiite fee ci doole sëñ Dëru Asan ak sëñ Matar Mareema mu jur sëñ Ndindi, mu jur sama yaay, mu jur ma, te ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ Moussa Ka wax ci moom. Sëñ Dëru moom kenn du ko waxtaane ci sëñ bi, xam nañ fi mu ci toll sëñ bi, doy gu ko sëñ bi doy ba mu di ko doxalee digganteem ak boromam. Waaye sëñ Matar it foofee di Mbakol te tey ay doomi soxna rek ba sëñ bi jógee Sanosi def na 12 fan. Kon ku ma woo ci sëñ bi war na maa wuyu ci sëñ bi, rawatina doole ji bëri ba noppi fit bi amut fu mu yem. Kon mënumaa ñàkk a ànd ak yéen ci seen mbégte, ndax bi mu mettee saay-saay si ne bu fi mbooloo dajeeti loolee man dama caa def fi daanu kat. Sëñ Taalaa ngi nii mooy nodd ci jumaa ji, moo ma seere aw wet laa wet ne leen ku fi jaar ma def noonu. Ñu jógee ca màggalu sëñ Dëru ñëw, ñu ne bu mu fi amee sëñ Murtala moom sëñ Blaat fi ma ko yenee daa wax ne lu fi ñëw de ñu ne déet, sëñ Tuubaa la ñuy seet, waaye màggal gi nag suñ ku ci deret ku dox suñ diggante moom deret tuuru. Ci laa xaritoog moom ba li ma xëy andi nii daa tàng andi waatuma ko, waaye moo ma ko jox. Man nag ku bëgg sëñ Tuubaa ma bëgg la. Loola gën a loolee nag la ma leen gën a jàppe mooy ba mettee ñu ne nag du fi amee, maa ngi ñooma ko ànd ca sama pénc, mais ñu yenn faa yëkkati egg nañ ci ne ma ah saay-saay saa ngi wëreelu de. Ma ne leen day ab saay-saay buy baw ca Ndakaaru munta tee li ma bëgg a def Sëñ Tuubaa ma def. Kon nag mbégte ma am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa gii nga xam ne ànd naa ko ak yéen, Yàlla rek laa koy seereel. Damaa màndi nag ba mënumaa xam da li may wax lépp waxi daanu ko, waaye nag na ngeen ko segg te seetaat ko. Dama leen di wax nag ne bëgg gii nu bëgg Sëñ Tuubaa, sëñ nu koo bañ. Sëñ Tuubaa daa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jeex ci takk, waaye ba mu ko defee nag sun boroom danoo fab si maamul wala yaakaar naa am na ko sëñ bi wax ba way wa jeex, maanaam dañ noo fayee Sëñ Tuubaa. Nan sant nag Yàlla nun ñii nangu ñu fayee nu Sëñ Tuubaa ba bëgg gën bëgg Sëñ Tuubaa jox ko lépp. Yàlla defal nu ci loo xam ne adduna ak alaaxira xol yu leer yi mu ci defal daanu amit doole it liggéey Sëñ Tuubaa ci suñ wërsëg ak suñ xel, suñ xam-xam, suñ lépp ni mu jeexe woon ci jox lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yàlla rekk tax. Loolee Yàlla na ko Yàlla defal ci Sëñ Tuubaa. Foofu laa yem.